Kii di Fatoumata Dansokho tey jii di ñu wax war gi nga xam moom la ko waa Pastef war ak war gu metti gi nga xam moom la ko Ousmane Sonko def, bi ñu wax ni kat kii di Ousmane Sonko bu ko baalu àq du am jàmm wala du mas a nekk li nga xam ne mooy président, mu nekk lu doy waar. Fatoumata Dansokho nag nekkoon ko daan jàppal tànk ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Kon abonné, like tey partagé, ñu digtal la li nga xam ne moom la Fatoumata Dansokho wax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Waa Casamance la, parti Casamance, parti nord, dugg na ci politique bi te amul mbooloo, kenn waxul ci moom. Te yow gis nañ ne que ne macha Allah da ngaa pertinente te mun a wax, doo ñu jàppale nga jël ko nga boole ko ci bagage yi. Ma ne ko yónnee ma ay bagage am, ma déglu ko ba pare, ma xam moom lu muy wax lan la, lan mooy kiyam. Ousmane Ba gooto gooto nekkoon ci biir live bi moo ma yónnee le lien de Ousmane Sonko. Man lu may wax day leer de. Voilà comment je suis rentré en contact ak ñoom Ousmane Sonko. Benn groupe bu WhatsApp, benn groupe astafurlah Messenger, jamono boobu moo amoon, doo leen dépassé 10 personnes. Messenger bi fees, moo fa newoon Abdou Karim Xrum Xax, mu ngi may dëgg. Père Bamba Lindor état France, pa boobu am 80 ans, ngeen koy gis ci Facebook bi léeg-léeg ngeen koy saaga, kooku la woon. Ousmane Ba Dramé, Ousmane Dramé États-Unis, Ousmane Ba gooto gooto ak Akhenaton bi ngeen di gis nii, Khadija Mahécor Diouf ak Fatou Cissé Goudiaby ak benn femme bi nekk Maroc. Groupe bi ak Ousmane Sonko, groupe bi nii la tolloon, nii la tolloon. Ousmane dugg bàyyil ñu foofu audio lan la soxla mais seen affaire de Pastef, le système solution bi bàyyi ko fa nit ñi di ko tonto et cetera, mu ñuy expliquer tuuti lan la bëgg ak nga nanga. Man noonu laa jëlee décision ne ko ni man jël naa la pour boot la, ndaxte jula laa damay jaay, man jula laa pire, may kaa bu ko sëri pire ci bàyyi Haalpulaar pire ci ndey. Ma ne ko dama lay jaay, te su ma la jaayee incha Allah rabi di nga jar, te fi nga foogeewul sa tur dina ci egg. Voilà comment j'ai porté Ousmane Sonko. Boobu saaga yi am nii yépp amutoon. Yónnee ma tous les liens vidéo ak ñoomi seen, on est devenu ami ci Facebook am boobu ñu doon ami. Moom moo ñu jox numéro téléphone am, moom via Messenger na la ñu ko partagé le numéro de WhatsApp. Xamu leen, yëgu leen, fekkewu leen. Yéen tey moo neex ngeen ñëw rek ngeen buruxulu. Tey moo neex ndaxte lu sotti am borom. Tey moo neex ngeen ñëw di toog fii ngeen ne man da ngeen may saaga, ngeen ne man da ngeen may xas, ay doomi xasit, ay nitu xasit, ay doomi kutu mbow mbow yi. Yéen bi ngeen ma commencé xas ba léegi, xool leen man fi ma toll ci dayo, xool leen man buntu yi ma Yàlla di ma ubbil ci daraja, xool leen man fi may toog ci ay fauteuil yi ma Yàlla di ma jagleel. Ngeen xool seen bopp yéen ñooñu di saaga di bind seeni nonsense te di ma ko yéene nag, tibbee ko seen biir xol. Ma ne leen yéene néeg la, boroma ciy fanaan. Ndaxte boo gisee doomi jàmbur bu toog fële tegle ay chaîne oram, takk greffage am, ñu man airam 100% ñu man air satisfait ou remboursé, sol ay dàllam yi seer, di xeeñ parfum yi seer, takk ay takkaayam yi rafet, nga toog fële, kooku silipam bi rek sol na yow li, jënd na yow li nga sol, ensemble silip bi mu sol ak yére bi rek d'une valeur de plus de cent et quelques mille francs CFA. Xoolal, jënd na yow li nga sol fi nga toog noonu di ko bindal lu bon. Bu dee góor nga, pantalon ba ci dàll ak ñoomi seen, solal na la ko ba ci casquette. Ma toog fii boole sama fulla ak sama fayda. Man li ma am ci xaalis yëpp ci Pastef laa ko dugal. Commencé ko ci bokk naa jamono bokk naa balaa seen nemmeeku tuur yi di ñëw, nemmeeku tuur bi moo mujjee. Ñun ci bokk naa bi la ñu newoon, ñiy dugal suñu xaalis, dugal nañ ba dugal liñ ci war, suñu xaalisu doom yi sax dugal nañ ko ci biir bokk naa bi pour participer, cotiser, te dara wóoruñu woon ndaxte digle rek la ñu amoon, te amuñu benn affaire fële. Nous on est quatre ici dans la diaspora, on est trois garçons, deux filles. Man ak sama rakk bi nekk fii ak sama yeneen ak sama grand frère bi ak sama benn petit frère ñoo fi nekk. Man la jukku Yunus Tunkara C. Ñu ngi nii, ñun quatre ñoo fi nekk dans la diaspora. Ngeen fa ne quatre personnes ñooyu, on peut pas, mënuñoo nourrir sama yaay ak sama grand frère ak jabaram ak ñeenti doomam yi. On peut pas les nourrir. Vous marchez sur la tête ou quoi là? Te tous les quatre on travaille, macha Allah. Ma toog fii di jaay Ousmane Sonko, di ko defaral la promotion de Pastef, de ce livre là de solution, di ko lire pas à pas, page par page. Yemuma rek, man duma yenn. Man Ousmane Sonko, non seulement damaa investir ci biir keesam ba pare, damay jënd lu mu génnee ma jënd ko, jënd carte de membre maye ko, séddale ko. Yéen a ngi dëgg, faj ay nit ci turu Ousmane, jëndal, créer ay emploi, jëndal ay nit quatre Jakarta, jox ko ay jeunes au nom de Pastef pour Ousmane rek. Yéen a ngi dëgg la ma leen di wax, di jël ay nit di leen fayal seen séance de dialyse au nom de Pastef et de Ousmane Sonko, di jàppale ay nit, ku ñu violé ma jàppale la, jàppale ay handicapés au nom de Ousmane, jàppale des albinos au nom de Ousmane, les enfants issus de la guerre là de la Casamance, plus de 378 xale ma jël leen en charge pendant 2 ans ba 3 ans, di leen fayal seen scolarité ak ñoomi seen. Bu ñu nee dañ may tàgg, ma ne leen def leen ko ci turu Pastef ak Ousmane Sonko. Te yéen ñii di saaga yépp, mosu leen joxe seen ñaar dërëm. Ñi ma xam ànd ak man depuis au début duñu mus a toog fii ñi saaga ma wala ñi xas ma, car il connaît la vérité. Xam nañ ne que ni man gor laa. Adduna bii nag di nga ànd ak nit ba ci biir nga jaay ko ji ko gor, ndekete moom jaam la. Li ma bëgg intérêt crypto personnel bi moo ko ñor. Man looloo ma dal ak Ousmane. Damaa boot Ousmane, xeexal ko. Ma toog fii di live, ma def vidéo suñu maam Cheikh Amadou Bamba. Boobu am na ay liveurs yi toog fii tey, ñi ngeen di jaamu ñoo doon saaga suñu maam boobu, di ko doon xas, traité ko de toutes sortes d'oiseaux, jël suñu papa yi sëñ Muntaxa traité ko de Père Noël. Sama xol bi laaj ma génn di wax ak ñooñu ne la li ngeen di def nii, ça va pas dans l'intérêt de ce combat là. Bàyyi leen ñi ngeen di tooñ, seen yoon nekku fi. Ci biir loolu mu am ku dugg mu saaga ma, ma delloo ko saaga yooyu. Ñi dem dagg vidéo bi nga xamante ne maa ngi laajte ndax suñu maam boobu julli na jéej wala julliwul jéej, ndax kan moo ko fekkee, ku ko fekkeewul, ñi daal di ko accouplé, jël saaga yi teg ko ci kawam, def ko vidéo montage. Te ku ko def du kenn, Françoise Hélène mi toogoon fii xotti yaay Ousmane Sonko def ko ñaari continent, moo monté vidéo boobu. Bu dee vidéo boobu sax patriote boo ko defoon sax à la rigueur, mais noonu Ousmane Sonko bi nga xamante ne man maa ngi ko doon xeex, di xeex ak moom matin, midi, soir, au nom de Pastef, au nom de la maman de Ousmane Sonko, ses enfants, ses femmes ak moom mii ci boppam. Kooku dem monté leen vidéo boo xamante ne nee na damaa saaga Serigne Touba, te loolu amut. Vidéo intégrale bi nekk fii, j'ai posé une question, ñi jël question boobu jël ko boole ko ak ay saaga, ñi ne damaa saaga. Ma génn baalu ak lu tollu 11 fois ci benn wax vidéo boobu pour rien que affaire bi mun a stompé wu, mu mun a calmé wu.
Boole koog di luye, boole koog di wëndeelu defe ne.
National di El Malick, sama page bii yéen mi may saaga fii moo fi nekkoon sama admi di ma di wàccee ay nit ku ma fi musoon na saaga, moo daan raboté sa ndey, limogé sa ndey, destituer sa ndey, déloger sa ndey, envoyé la ci pôle Nord. El Malick moomu ngeen di gis. Président Bassirou Diomaye sama booy la woon sama biir paas. Ousmane Sonko mun naa leen jox plus de combien, quatre faux comptes yi ma yoroon, ma ñi ko doon tapoté fii di bind seeni nonsense. Boobu jamono amul 50 000 plateforme amul toon. Man maay I am number one, maay queen bi, maa fi toogoon, gisuñu keneen. Maa leen doon liveal, di leen waxal dañu mën a dëgg, ma leen di jaay, di leen defaral la massification, def ko ci olof, def ko ci soose, def ko ci joolaa, def ko ci pël, def ko ci créole, def ko ci soos, ci mandin. Ñuy bég Gëmewuñu ma woon. Ñoom Ousmane Sonko, ils étaient ébahis. Dañuy toog nii bouche ouverte, ñuy xool di ma xool parce que gëmewuñu ko woon. Moo ko doon wax de,